Man li ma gëm mooy Amadou Ba bu dëggaloon boppam moo gënoon ci moom. Léegi nag fi mu toll nii mi ngi ci guuta parce que am na nun koy wore pour mu fëlaat dootul yomb. Damay tiit la daloon Malick Gakou ca Géejawaay dal ko. Gis nga, nit dafa am ay position yoo xam boo ko waree jël da nga koy jël. Man sama syndicat bi ma demee ba xam ne jël samay responsabilité jot na, même bu dee tasaaroo day am, day tasaaroo ci biir Cusems, damaa jël samay responsabilité parce que nag nekkun ci lu dul engagement citoyen, engagement politique, engagement syndical. Ku ci nekk engagement bi nga def, da ngaa am ay position yoo ci am ak say conviction. Bu ñu la bëggee jaay doole, da ngay taxaw fépp. Noonu la un homme engagé di def. Ak loola ca mën a fekk na nga jël. Donc man li ma gëm mooy aujourd'hui président Macky Sall mi ngi ci jafe-jafe. Poste premier ministre bi, la tax mënu koo teg mooy ñim ko dig xamul ndax bu leen ko joxee lam cay xaar dana ko ca am. Parce que président Macky Sall naa am na ñuy tiit ni daa bëgg a nekk troisième mandat. Ñun loolu duñ ko fa nangoo parce que loolu moom wax naa ci, waxati ci, waxati ci, te du ma ci jóg di ci wax. Moom 2024 mënta nekk candidat bu dee bëggul taal réew mi. Bu dee nag daa bëgg a taal réew mi comme li Wade doon def 2011 ak 2012, dëkk bi nekk ci guuta, chaque jour ñuy marche ba ay nit di dee. Loolu bu dee moom boobu option la bëgg a def, bu boobaat ñu taxaw def lañ defoon rek parce que les mêmes causes produisent les mêmes effets. Mais li ñu gëm mooy moom bu bëggee dal ci réew mi, bëgg jàmm ci réew mi, day respecter constitution Sénégal bi wax ne moom mënta aaye aayewaat aaye ñetteelu yoon. Donc fi mu toll nii mënatu la nekk candidat moom Macky Sall 2024. Maintenant nag bëgg na def tout pour Ousmane Sonko bañ ko remplacer parce que lii dëgg mooy benn opposant la Macky Sall am, muy Ousmane Sonko, moom la ragal. Léegi nag dégg naa ay nit yoo xam ñu ngi naan non, bu ñëwee andi Karim Wade jàppale kee et cetera, andi kee def ay mig mag ñii dañoo xeeb sénégalais yi. Sénégalais yi boo tappalee dañ lay sanctionné. Xanaa gis ñu li xew ci local yi, ñi tappale yëpp sénégalais yi sanctionné nañ leen. Kon Macky Sall bu defee opposant bu fi defee tappale rek, yow dee nga. May wax nag benn affaire boo xam c'est important. Gën gis naa ñuy méngale Benno Siggil Sénégal ak Yewwi Askan Wi. Buñ leen yamale, bokkul. Benno Siggil Sénégal dafa amoon ñaari ponkal yoo xam ni nit ñi dañoo yaakaaroon ni mën na noo déggoo, ñu gëmloo nit ñi ñi ngi waxtaan, muy feu Ousmane Tanor Dieng ak Moustapha Niasse. Ñu ne ñi ngi waxtaan pour am benn candidature en 2012, far mujj ñu déggoo, sénégalais yi mere leen. Loolu bokk na ci li tax Macky Sall falu en 2012. Dañoo mere feu Ousmane Tanor Dieng ak waa Benno Siggil Sénégal. Mais seconde dañ déggoo woon nañ chance su remplacer Abdoulaye, ñoom ñoo ko yore woon seen loxo. Sénégalais yi mere leen pour leen. Sénégalais yi, c'était contrairement lu ñu bëri di wax, am na nag ay quelques gox yoo xam ne ni ñuy voté moom des na, mais ñu ëpp ci sénégalais yi, c'est un vote intelligent. Xam nañ fi ñuy teg li ñu seen i këyit, seen i xob yi duñ ko sànni n'importe comment. Kon nag bii bokkul. Yewwi Askan Wi, li gën ci ñoom mooy ànd local def nañ ko, c'est très bien malgré jafe-jafe, parce que yëpp a jafe, ànd moom yombul. Ànd législative moo gën ci ñoom. Bu ñu tasaaroo ci législative yi baaxul ci ñoom. Mais bu ñu demee présidentielle 2024 ñu am ñaari candidat, baax na pour Yewwi Askan Wi. Buñ gëmloo Sénégalais yi que dañoo war a fexe ba Khalifa Sall ak Ousmane Sonko déggoo, kenn jiitu ki des topp ci moroom, loolu baaxul parce que duñ déggoo. Man gëwuma loolu. Xam nga lu ma gëm? Ànd bi gënul sax nag. Xam nga lu gën? Parce que l'objectif en 2024, c'est d'aller au deuxième tour ak candidat bi Macky Sall di teg, parce que moom du ne candidat, moom mënta ne candidat, mais dina teg candidat am. Candidat ba muy teg, bu dee ki niy dolli ci mburoog soow mi la, parce que mburoog soow mi moom commencé na forox, mais bu dee kañ cay dolli daa jóge ci rang opposition bi dem di def yëfu tappale, da leen di gën a arrangé ñoom waa Yewwi. Bu dee tamit daa jël ku bokk ci moom koo xam ne deful benn tappale, mais daa jël ku bokk Benno Bokk Yaakaar wala ku bokk APR teg ko, kooku tamit chance su ñoom ñu gañe ko ñoom waa Yewwi mooy ñu am ñaari candidat, mooy Ousmane Sonko nekk candidat, Khalifa Sall nekk candidat. Ku ci nekk ña ànd ak yow votel la, mais ñu déggoo nag ci ni ñoom ñaar ku ci dem deuxième tour sa morom yow lay jàppale.
Voilà.
Loolu buñ ko réglé moo gën. Mais buñ gëmloo sénégalais yi kam mën nañoo am benn candidat Yewwi en 2024, parce que loolu buñ ko defee day tax buñ demee ba 2024 buñ ca déggoowul, la daloon Benno Siggil Sénégal dal leen. Buñ dugg mukk ci erreur boobu. Am na ñu leen di wax temps yëpp, parce que gis naa une certaine presse di titré naan wala Yewwi day tas. Yewwi ni muy tase? Yewwi ànd nañ local, ànd na, ñu ngi ànd pour législative yi. Loolu la ñu wax en tout cas ni loolu lañ nar a def, te loolu defuñu ñëmu ñoo tasaaroo parce que enjeu amu fa sax pour ñu tasaaroo. Maintenant ñu bu ñu leen jéemee gëmloon da ngeen a war a ànd présidentiel, xam nga lu ñu cey wut? Xam nga lu ñu cey wut? Préparer sénégalais yi à ce que bu ñaari candidat amee Yewwi rek ñu ne voilà tas nañ.
Nañ teel a wax Sénégalais yi que ñun 2024.
Ñoom loolu la ñu wax sax.
Déet, ci seen charte, seen charte, voilà, seen charte Parce que seen charte ñoom loolu lañ ci bind, mais Sénégalais yi bëri jotuñu ko.
ku nekk day demal ku loolu la ñu wax sax ñoom.
Nañ ko leeral Sénégalais yi que ci charte Yewwi Askan Wi dañoo wax ni dañuy ànd local, ànd législative, mais élection présidentielle 2024, ku ci nekk boo bëggee nekk candidat am nga droit nekk candidat. Même bu ñu dee ñetti candidat wala ñeenti candidat ci biir Yewwi Askan Wi, du danger, parce que plus dans une élection présidentielle à deux tours, plus ñuy bëri ay candidats, muy gën a baax pour opposition bi.
Di néewal
Loolu di gën a néewal doole nguur gi. Loolu c'est important ñu leeral ko Sénégalais yi. Loolu mooy tax seen yaakaar.